Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Dellu si nañ ci xew-xew weeru koor, ñu leen koy tegal bés bu jot diirab weeru koor bi. Tey nag 18 ci weeru koor ci atam 400, tolloo ko 7 fan ci weeri février, weeri janvier ci atam 661, ci la julli ñu jaayante woon ak Seydina Al Hasan di doomu Seydina Ali ibn Abi Talib pour mu nekk xalifatul muslimin gannaaw bu ñu reyee papaam Seydina Ali ibn Abi Talib. Waaye nag moom benn at rek la def ci nguur gi, problème commencé am digganteem ak Muawiya, mu mujj bàyyee Muawiya li nga xam ne moo di nguur gi. Ci 18 ci weeru koor ci atam 484 ci la kilifa gu ñuy wax Yusuf bun Tashfin fexe woon ba dajale jullit ñi ci fi nga xam ne moo di Andalus. Loolu nag ngir bañ ak tàqalikoo goo xam ne day néewal doole ñi nga xam ne ñooy jullit ñi. Ci loolu xewoon nag ci 8 fan ci weeru novembre ci atam 1091. Ci 18 ci weeru koor ci atam 1380, tolloog le 5 mars 1961, ci la Cheikh Ibrahim Niass amal tukkeem bu njëkk ci fi nga xam ne moo di Qahira. Mi nga àndoon ak Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop. Ba mu demee nag teer nañ ko fa teeru boo xam ne teeru bu am solo la. Président Jamal Abdel Nasser yebal ku ñu wax Nabil Fath Al Bab mi nga xam ne moo yoroon wàllu protocole ci palais bi, mu dem teeru ji ko aéroport, ñu lalal ko tapis rouge ci aéroport bi comme ni ñuy teeroo président yi, motaar yi topp ko. Mu nekk tukkeem bu njëkk ci fi nga xam ne moo di Al Qahira, ci invitation boo xam ne président Jamal Abdel Nasser moo ko invité woon. Ci 18 ci weeru koor ci atam 1400, tolloog 30 fan ci weeru juillet 1980, église bu Israël ci la jëloon dogal ne Quds Sharif mooy capitale d'appel bu Israël. Ci 18 ci weeru koor ci atam 1411, tolloog 3 fan ci weeru avril 1991, ci la irakien yi, rawatina ñi nga xam ne ñoo di kurdi yi, di dawee fañ dëkkee di dem ci Iran ak Turquie, te li ko waral mooy bunduxatal ñu leen di bunduxatal foofu ca Irak. Ci 18 ci weeri koor ci atam 1426, tolloog 21 fan ci weeri octobre 2005, ci la ay jullit ñu bëri, ay junne junne jullit doon def li nga xam ne moo di manifestation ci Alexandrie ca Égypte. Li leen métti woon nag mooy benn théâtre bu ñu doon dawal, di ci ñaaw, di ci ŋàññi l'islam, di ci wane l'islam ci façon boo xam ne yellut. 18 ci weeru koor ci atam 1365 ci la xeex bu métti amoon diggante Hundus ak jullit ñi ci dëkk bu ñuy wax Calcutta ci Inde. Xeex boobu nag 7000 nit jot nañ cee ñàkk seen bakkan. Mbokk yi, ñi nga xam ne ñoo gane àddina ci weeru koor bokk na ci Cheikhul Akbar Muhyiddin Ibn Arabi, doon mutasawif bu mag, di philosophie bu mag. Mi ngi gane woon àddina ci 18 ci weeru koor ci atam 560. Ba tey ñi nga xam ne ñoo génn àddina nag ci weeru 18 ci weeru koor bokk na ci jàmbaari fàkk tëdd Xaalid ibn Walid, nga xam ne moo ubbi woon Cham ci atam 633. Moom moo ubbi woon Cham, moom mi ngi gane woon àddina ci atam 633. Ba tey moom Xaalid ibn Walid moom nga xam ne xeex na war toll ci 100 xeex yoo xam ne kenn gañewu ko ci ngir nim nekkoon jàmbaar. Ci 18 ci weeru koor ci atam 1357, tolloog 10 novembre 1938, ci la Moustapha Atatürk gane génnoon àddina, di ki nga xam ne moo jeexal xilaafal islamiya ci Turquie, yëgle ne Turquie réewum laayig la, moom Moustapha Atatürk. Mbokk yi, alquraanu karim boo xoolee dund ak dee bu ci nekk mooy sa safaani morom, bu ci nekk 145 yoon la wàcc alquraanu karim. Lu baax ak lu bon, ku ci nekk xam ne bu ci nekk mooy sa safaani morom, ñoom ñaar ñëpp Yàlla tudd nañ ci alquran 167 yoon. Malaaka ak seytaane Yàlla tudd nañ ci alquran ñoom ñaar ñëpp bu ci nekk 80 yoon. Aljanna ak safara ñoom ñaar ñëpp Yàlla tudd nañ ci alquran bu ci nekk 70 yoon. Mbokk yi, baati weer Yàlla tudd na ko ci alquran 12 yoon, te ku nekk xam ne at mi 10 yoon la, 10 weer la ak ñaar. Baati bés Yàlla tudd na ko ci alquran 365 yoon, te at mi 300 bis la ak 65. Mbokk ñu ànd ak ñaan gi ñu tëjee suñu programme, te mooy: allahumma inna nasaluka an tarzuqna xusna hamdika Wa dawaama sanaika wa barda afwika wa ladata munajatika wa ijlalaka wa taazimaka wa xifza kitabika wa kamala ibadatika wa dawaama dikrika wa tadabburi ayatika wa ittibaaci nabiyika wa taxkimi ayatika. Mbokk yi, yéen a ngi àndoon ak seen mbokk Baye Thiam Zeyna fii ci waxtaan wi nga xam ne ñu ngi ko jagleel waxtaan yi weeru koor. Ñu leen di dikk beneen daje incha Allah ëllëg. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.